Jërë ngeen jëf. Xeex dëju baaxu ca. L'Observateur nañu moo taxit ku jëg politique gi taxaw nañu tem tàkku ba dëgër nàmm seeni ngànnaay jëm ci defante seen digg ak Macky Sall ci présidentielle yi 2019 yi. Bil yéenekaay bi, parti Unité ak Rassemblement du PUR dajale woon nañu mbooloo mu bari keroog ca Centenaire ngir samp professeur Issa Sall def ko mbëru parti bi ci wote présidentielle yi 2019 yi. Aïssata Tall Sall moom it borom Oser l'avenir mook ñi mu àndal amal nañu seen congrès d'investiture keroog samedi ca Théâtre national Daniel Sorano. Mamadou Diop Decroix borom AJ/PADS ma nga fa bu jëm PDS. L'Observateur nañu ci tànki dem alliance ak waa Parti démocratique Sénégal ca la nekk, lépp rek ngir daaneel nguurug Macky Sall gi. Idrissa Seck bu parti Rewmi, Alaaji Malick Gakou bu Grand Parti ak Bougane Gueye Dany bu Gëm sa bopp, ñoom ñëpp journal bi nee nañu déposé nañu seen candidature. Vox Populi mel ne ku naan ñu PUR du ay caaxaan, ne ci seen ndajam congrès d'investiture bi yoon keroog samedi wane nañu fa seen bopp bu baax a baax, génnee fa seen doole, ne le fa teewoon ci mbooloo jéggi na dayo. Journal Vox Populi boole kook photo bu koy firndeel professeur Issa Sall di candidat parti PUR ci wote présidentielle yu 24 février 2019 yi. Ne ci journal bi ñi ci pouvoir bi gisuma leen, waaye xam naa ne fa ñu toog bu ñu gisee mobilisation bu rëy bi seenu fit dana tëggi tuus. La Sénégal nañu ñaari nit a ngi yoo xam ne parti yi ñu jiite jiital nañu leen def leen seeni candidat, mu di Aïssata Tall Sall ak Pierre Goudiaby Atepa. Ñoom ñaar ñëpp nag may ñu Macky Sall dara ci seen congrès d'investiture yi, dañu ko mbii fa fore ba seen xol sedd. Samedi ak dimanche bi ñu génn, enquête dina kay jàppe ko week-end d'investiture. Professeur Issa Sall bu PUR ñëw na ak programme bu mu tuddee Pur Sang. Aïssata Tall Sall indi la société du progrès. Pierre Goudiaby Atepa moom diggée ne bu ñu ko falee président de la République, mandat 5 at mooy am ci réew mi, te gouvernement bi ministère ya cay nekk du ñu weesu 12 ministre. L'Observateur nañu léegi nag mu des candidature bu Karim Wade. Waa Parti démocratique Sénégal nee nañu tey ji la ñu koy déposé. La Tribune nañu ndax candidature Karim Wade bi dana jàll, ndax des na ko validé, ne Karim Wade moom la waa Parti démocratique Sénégal bëgg mu doon seen bër, te ba léegi Karim amul identité, amul carte électeur. Tey jii ci altine ji la ñu fas yéene yónni ab huissier de justice ngir mu dem lijjantil Karim Wade këyitam yi. Secrétaire général adjoint bu Parti démocratique Sénégal di Omar Sarr ni ci biir L'Observateur daañu booloo taxaw xeex ba candidature Karim Wade bi jàll. Le Quotidien nañu Karim Wade ma ngay wut identité ba léegi. Rewmi Quotidien nañu te nag Aly Ngouille Ndiaye ministre intérieur la koy laaj, sisir na waa CEDEAO ngir ñu wax ci ki waral wax ji di Karim Wade. Rewmi Quotidien nañu ba léegi ñëwagul ci réew mi, ma nga ci réewum Qatar toog. Ay kàddoom mi ngi toog ci xët mu njëkk journal Source A. Moom Karim Wade nee na Macky Sall ni mu xañee ay millions yi millions yi sénégalais seen identité, noonee la ma ko bëgg a xañee, te Aly Ngouille Ndiaye la koy defloo. Journal Source A jóge ci loolee am beneen laaj bu mu samp ci xët mu njëkk, moo di Macky Sall lan moo ko teree nelaw, ne ginnaaw 60 otoy blindé ak juróom yi mu andi woon ci réew mi, léegi seetlu nañu ne dëkk bi foo xool rek ay caméra de surveillance la. Li may bëgg a wax wàllu finance la. Libération xamal nañu ne Amadou Ba, ministre économie, finance ak plan, ma nga woon ca kanamu député yi keroog samedi ngir ñu ko doon wooteel budget. Lu bari nag ci li ñuy laam-laamee ci situation économique bu Sénégal, ministre Amadou Ba wax na ci lu wér péng ci Assemblée nationale. Nee na Macky Sall ku yebu ne ko jaaraama, ndax bi muy jot ci réew mi, réew mu kom gi yàqu woon la fi fekk, investisseurs yi kenn amatul woon confiance ci Sénégal, baykat yi waaru, loolee lépp Macky Sall moo ko lijjanti. Li mu fi waxoon moom Amadou Ba ba taxoon ñu ko doon ŋawta ŋawtee ci réew mi, Amadou Ba nee na kàddoom yooyee mu yëkkati woon 13 ci weeru novembre, ni ñu ko nitilee baaxul, nañu ko déggee waxi nopp, ne bañ na ko ba 23 ci weeru novembre, lu mat 300 milliards ak 84 yoo xam ne Sénégal ko moom mi ngi woon ci compte état bi, te loolee ku dem ca BCEAO xam ne lu wér la. Li wér te wóor moo di première dame bu Sénégal di soxna Marième Sall, jigéen gën ko ci mim réew dina jafe. Waxuma ko, oustaz Iran Ndao moo ko wax. Wax jaa ngi ci Direct Info. Ubbil yéenekaay bi. Ba ñuy amal ndajem lancement projet Rahma, fa la waxe moom oustaz Iran Ndao ne fa soxna Xadijatu féete woon Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam, foofee la Marième Sall féete Macky Sall. Iran Ndao ne fii ci Sénégal Marième Faye Sall rek moo fi gis nit ku feebar mu faj ko, ñi ci des ñëpp dañuy bàyyi ba nga dee ñu ñëw dëjël la. Ngénteel Maodo Malick Mbaye li woon keroog samedi, journal Source A xëyee na ko ak lu doy waar te yéeme lu fa amoon. Yëral xët mu njëkk journal bi. Maodo Malick Mbaye njiital ANAMO moo doon ngénte, jël doom ja tuddee ko ab sëfëram. Loolee nag mooy.